في كل فان بعده ولع مع التوكل صبر كل ساعات.
Luy waral am sikk? Mu ne ko juyoog li Yàlla tëral. Luy xatal xol? Mu ne ko ñàkk te muñoo ko ak yaatal ca seytaane.
إعاد نفس وشكر بالقضاء رضا،
Xol bu laab mooy ban?
ترك التفات إلى عالي البريات.
Mu ne ko mooy ba ëmbalul kenn lu bon. Lu gën a mën a waral musiba? Mu ne ko mooy Yàlla te tuuboo ko.
طريقهم عسرة جاءت لواسمها لا بد من حال أرباب الإرادات.
Luy maye doom? Mu ne ko coobare sun borom. Luy indim koom-koom cim réew? Mu ne ko maase ci li Yàlla digle.
فمقصد وما يفتي لا سفر
Ndax ñépp mën nañoo maase ci loolu? Mu ne ko bu ko soob mu am.
دليل كشيخ في خطوات.
Luy waral nit di jàmbat? Mu ne ko li ëpp ci nit ñi baaxoo wuñoo sant.
وساد وهو التقى سلاحهم
Luy taxa sant? Mu ne ko xool ki nga tane.
وهو الوضوء الذي ينفي النجاسات.
Lu war ci ki lay liggéeyal? Mu ne ko jox ko xàqam balaa ñaq wa fendi.
من السراج في سير الله جل وعلا من حلمتايا إيمان العليات.
Luy gaawalub dox? Mu ne ko bañ a geesu. Luy xaña bànneexub topp Yàlla? Mu ne ko bari bàkkaar. Liggéeye atte ndax wóor na?
من العكاس بعدل والحساب لدى أعلي الطريقة الحق بالحقيقات.
Mu ne ko boo maandoo kay du wàññi dara. Luy taxa añ ëllëg? Mu ne ko liggéeyal Yàlla tey bañ a tàyyi.
ومن لوازم عام حاجها أبدا
Kersa ak ngëm ndax mën nañu tàggoo? Mu ne ko déedéet, bokk am mbaa bokk ñàkk.
وعي السريعة في بطن وخيات.
Luy maye ndimbal? Mu ne ko yàgga muñ.
ورفقة وعيان لهم حمم مع الوفاء بصدق في العقوبات.
Luy ndamal kuy rëbb? Mu ne ko jam. Lu gënul ci moom? Mu ne ko sooy. Lu gën ci li ñuy rëbb?
كل من جملة السادات سور
Mu ne ko ak njub. Lu koy maye? Mu ne ko coobareel Yàlla.
يريد مريدا طاقات.
Lan mooy loo xam ne ku mu dal du bég? Mu ne ko yaakaar ju tas.
كل من القوم شيخ عالم ورع،
Wax lu koy dañal? Mu ne ko doy loo waxi ko mën a fen.
منهم مرب بأذكار وحالات،
Wax lu koy dañal? Mu ne ko doy loo waxi ko mën a fen.
منهم مرق بحال وحدها أبدا، منهم مرب مرق بالإشارات.
Luy maye kàttan? Mu ne ko wéeru ci Yàlla. Luy lori biddanti? Mu ne ko ñàkkatane kenn.
كل خبير بأضواء القلوب معا
Luy tax gëm mat? Mu ne ko di bëgg ngir Yàlla, di bañ ngir Yàlla.
يكفي المريدين أنواع الشقاوات.
Ndax yomb na ci ñépp? Mu ne ko ña Yàlla sedd day mën nañu ko.
كل كريم تقي ذو هدى وتقى يمضي النصيحة في كل البريات.
Yan bunt la seytaane mën a jaare ba not nit? Mu ne ko sàggane turu Yàlla akob reggaay. Xanaa kon xiif baax na? Mu ne ko baax na lool, waaye
يمحو بطاع حسوس نفس جملتها يعي علوما من المولى سنيات.
ab dël lu ca war? Mu ne ko matal ko sa kem kàttan. Luy tax a xam nit ñi? Mu ne ko yàgg a jëflante ak ñoom, yàgg a jëflante ak ñoom.
يبدي الطريقة عن الله وادعة للمهتدين جميعا بالفيوضات.
Nit ku dëkk ci jëflanteeg yow lu bon noo war a def?
كل له حمة يرقى بها أبدا إلى عزيز معز بالفتوحات.
Mu ne ko dee ko defal lu baax rek yow ngir Yàlla. Nit ku dëkk ci jëflanteeg yow lu bon noo war a def?
يرى القضايا بعين القلب ظاهرة
Mu ne ko dee ko defal lu baax rek yow ngir Yàlla. Ndax loolu ñépp ko woon?
كما يشاهد ما تحت الأكنات.
Mu ne ko ñaar de mën nañu ko, ab muñkat ak boroomub cër. Saxoo listixfaar ndax am na lu ko gën?
يحوي ضياء كضوء الشمس حيث نحى يغشى بها كل شعث بالجناحات.
Mu ne ko waaw. Loolu lu mu? Mu ne ko bàyyi mooy. Lan moo gën saraxe? Mu ne ko digle lu baax ak tere lu bon.
يقيب عن كل كون للمكون ذا نور حبيب وسر من قيودات.
Lan moo gën jihaad? Mu ne ko laabiire mbokk jullit yi. Néewu sàmmonte tey jaamu Yàlla ak sàmmonte te néewug jaamu Yàlla lu ci gën? Mu ne ko néewug jaamu tey sàmmonte.
يمهو عن القلب رينا قد يطنسه وهو المقصر عنه بالنجاشات.
Lu baax ku ko bëgg a def te mënoo lépp nooy def? Mu ne ko dangay jàpp lenn taway ca. Ndax taqoog ko baax dana tax a baax?
أولئك القوم لا يشقى جليسهم يكسبون المريدين السعادات.
Mu ne ko waaw, ci kaw Yàlla nar laa baaxal. Kan moo gën a sonn ci àdduna? Mu ne ko ki bëgg a jot ci lu Yàlla dogalul.
طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Yan teggin la Alxuraan junj ci nit tam war a ne nu mu war a nekk kilifam? Yan teggin la Alxuraan junj ci nit nu mu war a nekk kilifam?
طوبى لحب مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Mu ne ko maa ya'lamu taawilahu illa Allahu. Kenn xamul pirum Alxuraan ku dul Yàlla. Waaye diggante Muusa ak Xudar ak njàlbeenu suratul Xujuraat ak suratul Ahzaab am na fa lu doy ab junj.
نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا
Wallahu a'lam, Yàlla xam.
صلى عليه الذي يحيي المنيات.
Lu waral yoonu sawara bari bànneex? Mu ne ko sawara ay bànneex ko wër. Wéetaayu xol lu koy waral?
كانوا بقف الذي جاء الأمين به
Mu ne ko ñàkk wettali ko Yàlla.
حلي منه صلاتي كل ساعات.
Wettali ko Yàlla lu koy maye? Mu ko yàgg zikkar. Teggin ñaata la?
من المناقب ما لا يحتوي قلم ولا لسان بقط أو حكايات.
Mu ne ko ñett, ñetti teggin. Teggin sa digg teggin sa digganteeg Yàlla ak ci sa digganteeg nit ñi ak ci sa bopp.
من التبعر في علم الشريحة ما علم الحقيقة من قبل الرياضات.
Teggin ci sa digganteeg Yàlla mooy lan? Mooy ko topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, muñ ay nattoom, sant ay xéewalam.
إذ ارتياد مع الإرشاد قبلهما من جالبات الحور مع الشقاوات.
Teggin ci sa digganteeg nit ñi nag, mu ne ko lépp loo bëggul ko la ko def, bul ko def kenn. Teggin ci sa bopp nag, mu ne ko lépp loo bëggul ku ko nettali, bul ko def ci wéet ak wéetaliku.
من التوقف عن قول وعن عمل لا يروه صحيحا في الشهادات.
Mukallaf lan moo ko war? Mu ne ko bu dee ab jullit na jéem a xam ay farataam te di ko jëfe ngir Yàlla.
من تلاسم خوف الله مالكهم حال البدايات مع النهايات.
Gëm ndax mayees na ko teg bët? Mu ne ko waaw. Nan lañ koy tege bët? Mu ne ko li cër yi jëf. Gëm ndax bu ko cër dul jëf dana mat?
إذ في البدايات خوف الذنب يزجرهم وفي النهايات إجلال الجلالات.
Mu ne ko déedéet. Jigéen lu ko warul? Mu ne ko wane wan ab taaram ku dul borom këram.
منها تلاسم عن النفس دون ريا من كونها ذات مكر والقيانات.
Bor lu ca mën la ñàkk? Mu ne ko bind ko, seede ko ak fay ko. Lan mooy dëggi dëggi jëw? Mu ne ko tudd nit fu mu nekkul, wax ca moom loo xam ne bu ko déggee mu naqari ko donte dëgg la.
يرون أنفسهم دون الورى أبدا وأنهم لم يليقوا بالكرامات.
Jëw lu koy fegal nit? Mu ne ko jéem koo bàyyi ak bañ a toog ku koy def.
وأنهم أفسقوا الفساق
Boroom xel mooy kan? Mu ne ko mooy kadul fàtte ëllëg.
وأنهم لم يليقوا بالإجابات.
Topp say waajur lu muy jariñ? Mu ne ko bu ñu dee ay julit, buñ la gërëmee ci dëgg, buñ la gërëmee ci dëgg day Yàlla gërëm la.
من لازم صبر للإله على جور العزاة جميعا والمصيبات.
Luy misaalam xol bu bëgg, xol bu bëgg lu baax te boroom amul ku koy daggi?
كانوا إذا نابحهم من نحوهم ضرر تابوا إلى الله من كسر الخطيئات.
Luy misaalam xol bu bëgg lu baax te boroom amul ku koy daggi? Mu ne ko mook xalu sawara, moo xalu sawara wu amul këriñ yam, ndax xalu sawara yar rek kay njiglaayam, te moo di ngelaw ak këriñ, bu ko amul rek ci fay la jëm.
ومن مناقبهم رضوان ربهم عليهم الدهر حسن كل ساعات. ومن سجاياهم خوف النفاق بدا خوف الفضوحات في حول القيامات.
Maa ngi laaj wiitar jëkke ko ak mujj ko lu ci gën? Mu ne ko bu la wéree ne boo nelawee doo yewu, kon njëkke koo gën, boo dul biddanti nag mujje koo gën.
من التواضع للقهار مالكهم والصدق والسعد مع الآفات.
Luy misaalum alal ju Yàlla jënd ak ju mu jëndul? Mu ne ko alal bu ko Yàlla jëndee
من التجاء إلى الرحمن في أبد
da koy tegal boroom ci bittib loxoom, mu man caa jariñu, man caa jariñe, bu ëllëgee ñu fay ko ca.
جلبا ودفعا من عاي الشكايات.
Inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna.
الحلم شيمتهم والحلم ديدنهم دون الدعاوي والإنكار المقامات.
Yàlla jënd na alal ñi gëm Yàlla ci seen bakkan ak seen alal ci ngir fay leen ci aljanna. Bu ko jëndul nag daf koy dugalal borom ci biirub loxoom, bu ko defee du ca jariñu, du ca jariñe, bu ëllëgee ñu ko ca.
آه على فقد سادات طريقتهم طريقة المصطفى خير البريات.
Walladina yaknizuuna dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi adabin alim yawma yuhmi alayha fi niiri jahannama fa tukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hada ma kanastum li anfusikum fa duqu ma kuntum taknizun.
صلى عليه مع تسليم مرسله بلال والصعب من فاسوا بجنات. شلى عليه مع تسليم باعث
Sun borom ñi nga xam dañu denc alal, xaalis ak wurus, te duñ ko dépensé ci yoon Yàlla, mbugal mu metti ëllëg mi ngi leen di xaar.
أزكى صلاة بها نصف القرورات.
Bis ba nga xam seen alal jooju dañ koy tàngal ci sawar jahannam ba mu tàng jër, ko ñaas ci seen jëy ak seen wet yi ak seen gannaaw yi, dina wax lii day mooy li ngeen dencoon ngir seen bopp, mos leen ci li ngeen dencoon.
صلى عليه مع تسليم خالقه بلال والسحب من عاس العطيات.
Sadaqallahu alazim. Allahumma salli ala sayyidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
صلى عليه مع تسليم مالك.